Interpellé te duma leen tontu parce que Habib Sy dafa ne ma bi ñu defee conférence su femmes yi ba pare, mu ne ma: "Yéen de tontooguñu leen." Man ko dinañ ñu tontu, mais ba bëggee ñu teg buñ bu ñuy tontu. Mu ne ma man ko xam nga ñun ay principe la ñu génne, problème mu vie bu cher la ñu génne, problème mu njàngu xale yi la ñu génne, li interpellé société bi. Ñoom benn nit la ñuy attaqué. Waa man ko parce que problème de personne. Or personne boobu amul dara lu muy reproché wu, parce que buñ ko xasee rek xas nañ Macky Sall. Moom commencé woon ci AJ/PADS, ñëw PDS, tey mu samp parti. Aïda Mbodj nekkoon PDS, PS, ñëw PDS, tey mu samp parti. Moustapha Niass nekkoon PS, dem AFP, tey mu samp parti. Donc ñooñu yaakaar naa ne mënuñoo jóge foofu nga xam ne ñoom amuñu benn légitimité, parce que ñoom ay altoppe lañu. Du ma bokk seeg ñoom ci même catégorie, parce que man dama jël sama courage, mais fees sama bopp, xam ni ma toll, dem créer sama parti. Ñoom dañuy toppee, c'est-à-dire mouvement la ñu yore, structure verticale. Donc en aucun cas mënuma tontonteeg ñoom, en aucun cas mënuma bokk seeg ñoom dans la même catégorie. Bokkul, bokkul. Dañ leen di yónni rek ni leen dem leen tontu. Aïda Mbodj kenn du ko yónni. Wax nga ko, je suis membre de la conférence des présidents, représenté wu ma fa jigéen ñi. Jigéen laa, mais chef de parti laa. Sama parti góor a nga fa, jigéen a nga fa, jeune a nga fa, jeune garçon nga fa, jeune fille nga fa, cadre nga fa, ay enseignant nga fa, corps de métier yëpp a nga fa, ay arabisants, ay sages, ñëpp a nga fa. Ma nekk chef de parti di jigéen comme yeneen chef de parti yëpp. Maanaam jigéen ju jóg nag di neexal leader am, ñu utiliser ko muy tontu, kooku moom mérité woo parité, mérité woo accession aux instances de décision, mérité woo lenn loo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy xeex 59 ci tante Rose Bass ba nëgë ne ñu ngi koy xeexal jigéen ñi. Mérité woo ko parce que al toppe nga boo xam ne dañ lay yónnee ne la demal nga wuy sa moroomu jigéen. Doo ko tontu ci principe, doo ko tontu ci li ñor Sénégalais yi, doo ko tontu ci lenn lu dul sa musóor gu joy gi. Yaa demoon ci biir parti, yaa ñëw ci biir parti, te kenn ku ci nekk bu dee tontu personne rek, ah, yaakaar naa ne am nañ luñ la mën a tontoo loo xam ne da ngay sëgg ci sa kanamu njaboot. Te yaakaar naa ni ka doon def conférence ba am na ku ko doon wax naan suñu njumbal ba léegi fañ ko defoon, borom njumbal googu noonu na ma moytu, parce que fekke naa démb, fekke tey, xaw ma ko.